Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna.
Waaw, quatrième combat ci biir géew bi. Jeex Jàmm a ngi noonu. Jeex Jàmm, Jeex Jàmm moo nekk ne ñii fomp suuf si ndeysaan. Waaye Baba Ndiaye daa mel ni këriñ la sëlmoo. Daa mel ni këriñ, daa mel ni këriñ la sëlmoo. Waaye nee na combat baa ngi noonu, quatrième combat baa nekk noonu ci biir géew bi. Digganteeg
Jeex Jàmm ngi noonu sukk na. Am na lu def ay débat déeb la.
Ndeysaan.
Waxtu wi nag jot na.
Combat ci biir géew bi. Ma ne quatrième combat leen nekk ci biir géew bi. Du dox si diggante Jeex Jàmm moo ñu won ginnaaw. Waaye Baba Ndiaye moom lañ jàkkaarlool. Moo jóge fee ca Géeja, waaye Jeex Jàmm jóge fee ca Dakar ndeysaan.
Ndeysaan, Baye Mandiaye nañu jàkkaar loolu mu diwoo lu ñuul kuk.
Waaw, këriñ la duyoo lu mel ne. Daa mel ni këriñ la duyoo.
Ma ne ko li waa nduru na ma këriñ. Waaye Jeex Jàmm daa mel ni daa yàqam ci combat bi.
Jeex Jàmm, waaw. Combat bu doy waar a ngi noonu nekk nii. Quatrième combat.
Arbitre bi soufflé na quatrième combat diggante Jeex Jàmm ak Baye Mandiaye. Baye Mandiaye ngi ñaan, mu ngay bind ci suuf. Jeex Jàmm ngi taxaw di ko déglu.
Ndeysaan. Combat bu doy waar a nekk nii ci biir géew bi.
Jeex Jàmm dox na fekki ko, ñoom ñaar ñu ngay lewatoo. Ma ne lamb bu neex a nekk nii ci biir géew bi, combat bu doy waar.
Combat bu doy waar la. Baba Ndiaye moom lañ jàkkaarlool. Ndeysaan, mi ngi jiite tànk gauche. Waaye Jeex Jàmm mi ngi jiite tànk ndeyjoor. Cey bi combat.
Ñoom ñaar ñu ngay lewetoo di demee wet.
Ñu ngay lewetoo di demee wet. Diggante Jeex Jàmm ak Baye Mandiaye. Cey bi combat.
Ma ne ko Baye Mandiaye mu ngi bàyyee ko Géejawaay.
Géejawaay la bàyyee ko. Ikiri Waalo la nekk.
Ndeysaan. Ma ne maa ngi nuyu sama prési, prési ziar naa la. Baye Mandiaye ikiri Waalo sa Géejawaay. Ah, Jeex Jàmm sànni na waaye dalul.
Jeex Jàmm mi nga nekk fi écurie Doudou Baka Sarr la nekk fee ca Grand Dakar. Doudou Baka Sarr la nekk ndeysaan ca Grand Dakar.
Doudou Baka Sarr la Jeex Jàmm nekk, door na léegi waaye dalul.
Waaye dalul.
Waaw.
Waaye na def attention, attention, cokkaasaan na moom Jeex Jàmm.
Waaw.
Baye Mandiaye dafa mel ni bëre bi la bëgg.
Waaw, Baye Mandiaye bëre bi la bëgg waaye da koy woo ci xeex ba pare.
Baye Mandiaye boo xoolee forme bi indi, forme bu doy waar la indi.
Jàpp na confiance.
Jàpp na confiance.
Jàpp na confiance.
Combat bi da see voyagé woon.
Waaw, ñoom ñaar dal na tànk ba mu mooy.
Tànk ba mu mooy, laa ilaaha illa.
Ah, xale yi liggéey nañ. Lamb bi dina neex. Lamb bi dina doy waar. Waaw, amateur yaa ngay tàccu. Supporter yaa ngay yuuxu. Ay waay, amateur yaa ngay tàccu. Ah, Jeex Jàmm door na waaye dalul. Baye Mandiaye ba léegi mu ngi xool ci suuf.
Ndeysaan lool.
Ma ne ko lii la Lii lañ naan bu arbitre bi ne prip da ngay jokkas toog say tànk.
dem. Waaw, loolu mooy lamb.
Lamb daal dafa neex. Waaw, xale yëpp ko bëgg.
Attention.
C'est le souci de la banlieue.
Jeex Jàmm.
Ah, fayu na, fayu na, bu mu ko topp ci loolu.
Waaw, bu mu ko fekk si.
Jarul mu koy fekk si, na bëre bëreem.
La ilaha illallah.
Ndax Jeex Jàmm, Baye Mandiaye daa am caay-caayu bëre ci lamb.
Daa am caay-caayu bëre, dafa waane.
Waaw.
Dafa waane, attention.
Te day xeex, du ragal.
Dóoral ma dóor la.
Waaye tamit kii di Jeex Jàmm moom it du ragal.
Du ragal, Jeex Jàmm champion la.
Te daa mën a bëre, macha Allah.
Ndeysaan. Benn defe la am jom doo ko daan.
Ndeysaan, ndaanaan champion ko daan.
Waaw, champion ko daan. Waaw, jóge après jóge dem ci machine yi digganteeg moo Feugeula bu Ngor. Jeex Jàmm ci deux victoires la jógee.
Kon xam nga ni lamb ju doy waar a ngi nii.
Doy waar la.
Kon lii dina neex, ñoom ñaar ñu ngay xeex, ñu ngay xeex. Waaye Jeex Jàmm ñu ngi sentir ne mu ngi reculer, mu ngi dellu ginnaaw tuuti.
Combat bi ci bëre lay jeexee.
Waaw, ci bëre lay jeexee.
Xeex bi yëpp.
Waaw.
Xeexu cokkaas la rek, mais ci bëre lay jeexee.
Yaakaar naa jël na tànk bi, jël na tànk ba, jël na tànk ba, am na ñaari ngem moom Baye Mandiaye.
Moom Baye Mandiaye.
Waaw.
Baye Mandiaye.
Jeex Jàmm nga ko sol, aj loxo góosam sa kaw.
Ba du ko génne saako yo, loolu la bëgg.
Waaw, loolu la bëgg.
Mais Baye Mandiaye da ngay bañ.
La ilaha illallah.
Baba Ndiaye door na léegi.
Instant biñ fi ñu toll nii dañuy calculer ku juum daanu.
Ku juum daanu.
Ba léegi ñu ngi naxante.
Lamb naxante la.
Lamb naxante la, lamb calcul la.
Lamb calcul la.
Buñ teg ko ci loosu sawaay.
Ndeysaan.
Da koo ndengeñ moom.
Ma ne fi lamb ji demee nii, supporters yi nee nañ nem.
Tekk ngay dégg, tekk.
Géwél yi ren ngay dégg ak journaliste yi ñuy wax.
Tekk ngay dégg ci supporters yi.
Waaye Yàlla na seen jàmm yàgg, waaye Yàlla na leen Yàlla fay.
Kenn waxatu, waaye Jeex Jàmm mu ngi door noonu ci kaw. Mais Baye Mandiaye am na lu mu bëgg a def.
Baye Mandiaye am na lu mu bëgg a def, mais Jeex Jàmm mayu ko ko. Mu ngi koy door pour mu sigi.
Waaw.
Waaw. Waaw, ah, Jeex Jàmm. Nee naa la Baye Mandiaye daa waane. Xoolal la mu bëgg a bëre. Waaye Jeex Jàmm du ko may dara.
Ba mën a ci bëre.
Déedéet, du ko ko may. Ah, Jeex Jàmm ngay door. Ah, lamb bi lamb amateur la. Lamb bi a neex. Ah, Baye Mandiaye, loo bëgg a def? Wali lan la? Wali lan la ci bëre?
Waaw waaw. Bëre da ngay war a caaj.
Waaw, bëre da ngay am feeling.
La ilaha illallah.
Ma ni bëre da ngay mel ni Neymar ba Messi.
Te Baye Mandiaye lépp a ngi ci moom.
Ndeysaan, daa waane, kii ñëwaay la dëkk.
Dafa waane. Dafa wóolu bëreem.
Waaye ki muy bëreel tamit xale Grand Dakar la, daa am jaay-jaay, ndaanaan la. Laay lay la la, kenn du Jeex Jàmm.
Nee naa la ci feebar la jógee sax ci combat bi.
Nee naa la lii lamb bi nii ci bëre lay jeexee.
Ci bëre lay jeexee.
Te ku xiif doo gis jël bi.
Waaw, parce que jël jinne moo fi nar a am.
Ku xef doo gis jël bi.
Jël jinne moo fi nar a am ci combat.
Yaakaar naa la lu mu bëgg a def. Baye Mandiaye, loo bëgg a def? Respecté ko, jox ko jar. Respecté ko, jox ko jar. Ah waaw, am na ñaari loxo.
Am na ñaari ngemb, waaw.
Baye Mandiaye loolu muy tànn bu ko téléphoné.
Waaw, da koy téléphoné te waru koo téléphoné. Cum papa waay Sala bi ziar naa la, ndaanaan nga.
Ndeysaan.
Sama waay la.
Kenn du yow.
Sama xarit la, ndeysaan. Man dama bëgg papam. Dama ko jël rek def ko muy sama baay, Père Sala Bigué, dama ko bëgg. Barke Serigne Touba. Damay dox ñu naan ma ndax Sala Bigué moo la jur. Bilaay walaay, fekk na ma RDV. Ne ma digalu ma la sax nga feeñ télé. Demal ba sa papa Bekaay, boo demee ne ko papa Sala Bigué moo ma booleeg yow. Demal foofu. Waaye ba léegi ñaari mbër yaa ngi jàppante.
Ngi jàppante.
Kenn ku ne di déglu sa morom. Ay ndaanaan nañ, bëre nañ 5 minutes, match nul. Waaw waaw, tàccu leen lii. Ay waay, tàccu leen lii. Mu ne xoolal, amateur yi kontaan nañ, supporters yi kontaan nañ. Mais xam nga xale yu mel nii dañoo jër di tëgal lamb nag.
Dañoo jar a tëggal lamb. La ilaha illallah.
Arbitre bi woowaat na ñaari xale yi si digg géew bi.
Waaw, deuxième mi-temps ba nekk noonu.
Deuxième mi-temps de la journée, quatrième combat.
Waaw, ci biir géew bi.
Ci biir géew bi, diggante Jeex Jàmm
Baye Mandiaye numéro 2.
Ak Baye Mandiaye numéro 2 bu Guédiawaye.
Baye Mandiaye numéro 2. Dañuy fàtte wax numéro 2, mais Baye Mandiaye numéro 2 la.
Waaw, kii mooy Baye Mandiaye numéro 2, nekk écurie Waalo.
Écurie Waalo.
Ndeysaan, maa ngi nuyu président.
Ndeysaan.
Nit ku baax.
Arbitre bi sifflé waat na.
Arbitre bi soufflé waat na lamb bi. Baye Mandiaye numéro 2 diggante Jeex Jàmm
ak Baye Mandiaye.
Ba léegi Baye Mandiaye moo jàkkaarloog ñun.
Moo jàkkaarloog ñun.
Jeex Jàmm moo ñu woon ginnaaw, jokkaas na.
Léegi benn góos taxawaat.
Jokkaas na.
Combat bi ci bëre lay jeexee à tout moment.
Ñaari mbër yaa ngi déglu wonte, di dox di demee wet. Ñaari ndaanaan la nag. Moo tax lamb ji demee nii.
Lamb ndaanaan la.
Ndax ku juum daanu.
Maa la ko wax.
Daaw te ñoom ñaar ñëpp daanu warul leen.
Daanu warul leen.
Ku daan sa morom am na foo jëm.
Loolu dëgg la. Ndeysaan, Baye Mandiaye numéro 2. Bëreegul dara lu leer ci premier mi-temps bi la. Dañuy calculer, lamb calcul la.
Waa tax li waral loolu mooy première mi-temps bi ñamante nañ. Kenn ku ne xam nga sa morom.
Waaw waaw.
Ndax xam nga ne bu ma lalee gauche mun naa teggi jaar droite. Waaye xaaral ma jéem koo naxee droite jaar gauche.
Waaw.
Waaye Jeex Jàmm ne ko loolu du ma ko nangu ndax man bëgguma jàmm. Bëggul jàmm.
Jeex bëggul dara ci jàmm.
Déedéet, warul jàmm.
Loolu la ko wax.
Xool ko. Xool ko, waaw waaw, nee naa la bëggul jàmm, bëggul jàmm.
Bi xaan na ko. Waaye Baye Mandiaye dafa entraîné.
Numéro 2.
Est-ce que lii daan na ko?
Moom teg si du ragal.
Est-ce que teex yooyu daan na ko?
Déedéet, loolu daanul mbër.
Daanul mbër.
Déedéet, daanul mbër. Ñaari mbër yaa ngi déglu wonte. Da koo bëgg a attaqué waaye Jeex Jàmm du ko ko may.
Daa bëgg a attaqué combat bi.
Waaw, xam nga combat bi nag lan moo gën a yokk tension bi? Sànq Baye Mandiaye day wër géew bi, Jeex Jàmm daw dogaale ko. Door ko épaule mu daal di tartari.
Waaw, sànq gis nañ ko.
Gis nga action boobu.
Gis nañ action boobu.
Moo tax fi mu toll ni lamb bi du yomb. Arbitre bi woowaat na leen ci digg géew bi.
Arbitre bi woowaat na leen, ba du leen jox avertissement verbal la leen di jox.
Avertissement verbal la.
Waaw.
La leen bëre leen, ay ndaanaan ngeen.
Waaw, waaw.
Boo leen bëreewul nag, buñ del si waatee si wetu saako yi moo woowaat leen, dinaa leen avertir.
Dina leen jox avertissement.
Waaye teewul ba léegi ñaari mbër yaa ngi daj si digg géew bi di dégluwante. Baye Mandiaye numéro 2 même na waaye demul.
Waaye demul, daa taxaw.
Waaw, daa taxaw.
Attention.
Waaw.
Baye Mandiaye numéro 2, Jeex Jàmm.
Waaw.
Attention.
Waaw, lambu naxante la.
Da koo bëgg a nax.
Lambu naxante la.
Dugg génnaat.
Waaye nag lamb ji, ku ci bëgg a daan sa morom, faaw nga woo ko ci xeex.
Waaw.
Mu fekk si la ci xeex bi, nga nax ko, juwaat loog moom.
Parce que ñaari mbërëntaan ñoo daje.
Waa, ñaari mbërëntaan la, faaw ñu xeex.
Jeex door na léegi benn côté droite yi daal.
Xeex moo koy jeexal de.
Waaw.
Buñ xeexul, lamb ji du jeex.
Du jeex.
Ndax il faut ñu xeex xeex bu métti.
Jàppante.
Jàppante wala juwaat loo am.
Waaw, loolu.
Waaw, te ñoom ñaar buñ xeexee dëggantaan, dóor mu daanu mun na cee am, ndax dañoo ñemewante.
Lépp mën na cee, xoolal liñ jegante ndeysaan.
Ay jàmbaar nañ.
Kenn mayu sa morom distance.
Déedéet.
Waaw. Loolu mooy wane ñoom ñaar dañoo ñemente.
Dañoo ñemente, loolu laa lay wax.
Dañoo ñemente.
Moo tax man la dóor mu daanu mun na cee am, kenn ragalul moromam.
Am tamit waaw, bu kenn dëggalee xeex bi, mën naa dóor moromam mu Waaw.
Bu dee xeex ba nag dëggu na.
Baye Mandiaye def na open press ne Jeex Jàmm doo mbër. Jeex Jàmm ne ko tànk dalante wuñ mënoo xam ne mbër laa. Confirmation bi léegi, question bi ñuy posé mooy Baye Mandiaye, est-ce que sentir na ne xale bi mbër la?
Waaw, loolu tamit question.
Benn defet la am. Doomu yëmbal bee ko daan. Keroog li mu bëre fii nii ak fëgala bu ngor, ñëpp dañ ne warut woon bëre loolu. Mu ñëw bëre ba pare boole ci xeex. Gars yi ne Jeex Jàmm contre temps lay bëre, ndax da ngay ñëw indi sa action mu daan la ci. Xale bi daa ñëw tay pour confirmer.
Waaw, tamit ak tamit par exemple tamit.
Baye Mandiaye toj na mbapat yi.
Ndaanaan la moom Baye Mandiaye, waaye ki muy dende tamit ndaanaan la.
Waaye li xale bi ñëw tey pour confirmer moo tax kii di Baye Mandiaye jël na avertissement.
Waaw, Baye Mandiaye, Jeex Jàmm.
Nee na leen bëre leen.
Non, Baye Mandiaye du dem di attaqué kon. Baye Mandiaye, Jeex Jàmm.
Baye Mandiaye jeu de lecture, tànk ya lay liir.
Waaw, saa loolu la bëgg, xam naa fonk la bëgg a def. Mais lamba ji à tout moment mën naa jeexee nu ne.
Problème bi mooy Jeex Jàmm bëre ak poids lourd moo ko gën a yomb bëre ak poids léger. Ci lay gën a sawar.
Boo xoolee ci combat moom Diop de, jafe-jafe boobu da nga cee am.
Difficulté boobu la am.
Waaw, difficulté boobu la amoon.
Te écurie am na fa ñoo xam ne ñoo Baye Mandiaye ñoo bokk même masse, te ñoom la entraîné loolu. Nee na ma si sa ngunita, ma ne ko naa, mu ne ma bëre ak lourd laa gën a sawar bëre ak léger.
Arbitre bi joxe na avertissement.
Jox na la ñaari avertissement.
Kenn ku ci nekk am nga ñaari avertissement.
Kon nañu bëree. Di fàttali ñu si deuxième mi-temps bi, kon baa du niil.
Ñu ngi si deuxième mi-temps bi, ñu fàttali leen combat bi bu dee nii nii nañ ko nar a bëree, mbaa du dem match nul.
Loolu laa nar a gis na, attention.
Attention, Baye Mandiaye, Baye Mandiaye jéem naa jàpp. Waaye Jeex Jàmm mayu ko dara.
Jeex Jàmm du ko may.
Waaye est-ce que seetlu nga ni saa bu ñu jàppantee ñoom ñaar, Baye Mandiaye mook Jeex Jàmm, Jeex Jàmm da koy sol.
Da koy sol.
Jël loxo droite ba daal di koy dugal ci pokotaanu góosam, tël ko.
Tël ko.
Libéré mais góosam di dóor.
Waaw.
Est-ce que yaa ngi bàyyi xel loolu?
Maa ngi bàyyi xel, attention.
Ah, lu mu bëgg lii la plaqué. Plaqué bi, oh, xale yi dañoo entraîné.
Waaye ba Jeex Jàmm jox na ko wér gi, lan la bëgg a
Waaw, lan la bëgg a def? Ñu xool ko, ñu xool ko. Baye Mandiaye daa waane. Baye Mandiaye numéro 2, ñu fàttali leen moom mooy jàkkaarloo nii ak Jeex Jàmm.
Waaw, mooy Jeex Jàmm, Jeex Jàmm.
Quatrième combat de la journée.
Attention.
Eh, fayoloo mu naam. Waaw, xale yaa ngi bëre. Sama jigéen, loo wax?
Jeex a ngi bëree.
Laa ilaaha illallaah, xol sedd na.
Jeex Jàmm ngi bëree.
Non, Jeex Jàmm a ngi bëre, waaye Baye Mandiaye ngi bëre. Waaw, ñu ngi naaw. Ñu ngi ca wetu saako ya. Arbitre, bàyyil xale yi ñu bëre.
Arbitre baa ngi wax ak ñoom, nee na bëre leen.
Arbitre, bàyyil xale yi, ñaari xale yi ñu ngi bëre.
Ñu ngi bëree.
Sama jigéen nee na daa am lañ waxante woon open press.
Waaw.
Jàmm même bu ko Baye Mandiaye daanee tey moo bëre bëre bi, ndax ki tenté na action yoo xam ne peut-être Jeex Jàmm bu ko amoon da koy exécuter, ndax Baye Mandiaye action yi mu tenté, lu ñu naan ceeb bu ñorul nit mënu koo lekk.
Ma ni Jeex Jàmm bu dool yeewu 4 heures du matin du mun lii. Ah, temps bi jeex na.
Te xale bi dañu ko dañuy dugal visite médicale nga bañ a bëre, mu lànk ne day bëre ji.
Temps bi jeex na, waaye dañuy dem prolongation. Xam nga ni loolu ko am jom dong moo koy nangu. Daa am jom. Jeex Jàmm, Jeex Jàmm mu ngay dox di ñëw, mu ngi jàkkaarloog ñun. Ah, xoola xale bi. Waa, xale yaa ngi koy tàccu. Ndeysaan, jàmbaar la. Ma ni jàmbaar la Baye Mandiaye numéro 2. Lu ma lal Jeex Jàmm laal li na ko. Jeex Jàmm, boo daanul woon yow 4 heures du matin, yeewi nga xale yi Grand Dakar ñu ñibbi. Waaye da nga ne déedéet, xale yi Grand Dakar damay dem ak ñoom ba prolongation.
Waaw, jàmbaar la. Tey moom démérité wul ndeysaan, même bu ñàkkee tamit démérité wul.
Arbitre bi woowaat na leen ci digg géew bi.
Xoolaat ba xam nii nañu ak nii nañu, waaye combat bi métti na ndeysaan.
Ndeysaan, combat bi dem na ba prolongation.
Prolongation 3 minutes, 3 minutes la leen di may prolongation. Arbitre bi 3 minutes la leen di may prolongation.
Ba léegi rek si lu ñaari xale yi wone, ñu jàpp ne tamit lamb ji du àgg match nul.
Waaw, gëw ma ko, gëw ma ko.
Ndax ñaari xale yi ñu ngi bëree.
Waaw, gëm naa ne mu jeexee ci biir bëree.
Waaw, kii di Baye Mandiaye mu ngi tenté ay action, waaye tamit Jeex Jàmm day bañ.
Waaw, lamb la.
Non, lamb la.
Ndeysaan.
Waaye man su doon man may Jeex Jàmm wala Baye Mandiaye, damay déclencher xeex.
Mais instant bi toll nii, kenn ku ne du saax saaxa sa combat bala ngaa songu da nga Ñu ngi ko xoolaat.
Moo tax du ma song, damay xeex.
Am nga deux avertissement.
Waaw, ku ci nekk jël nga ñaari avertissement.
Voilà, kon nag tamit lamb calculé instant bi.
Waaw, ndax ñu ngi ci dernier moment yi.
Dernier moment.
3 minutes la.
3 minutes la leen di may.
Ñu ngi déglu wante.
Waaw, ku ci nekk yaa ngi déglu sa morom.
Nul mu ngi xeeñ.
Loolu laa nar a gis.
Match nul mu ngi xeeñ.
Mais bëgguma ko ci combat bi.
Match nul, victoire Jeex Jàmm la.
Bëgguma ko ci combat bi. Attention, Jeex cokkaas na, génnaat. Baye Mandiaye la bëgg moom tamit. Jeex Jàmm, Baye.
Ñaari mbër yaa ngi bëre, arbitre baa ngi wax ak ñoom.
Waaw, nee na leen bëre leen. Instant bi ku ci jëkk jël avertissement rek yàq nga sa lamb.
Waaw.
Waaw.
Bu njëkk a jël avertissement rek lamb bi jeex na.
Kon bu kenn dirigé, amaana mën naa jox moromam avertissement, jël avantage. Ndeysaan, maa ngi seen Aliou Seye, Aliou Seye 2.
Ndeysaan, Alioune Seye 2 ñu ngi koy nuyu.
Ma ngay wax ak Baye Mandiaye tournel.
Ndeysaan.
Lirou Diane ñoom tamit.
Ñaari mbër yaa ngi léewatoo di déglu wante. Arbitre bi atte na, woote waat ci digg géew bi.
Jox na avertissement Jeex.
Ah, jox na avertissement Jeex Jàmm. Jox avertissement Baye Mandiaye. Kenn ku si nekk am nga ñetti avertissement.
Bëre leen.
Sama xarit nan mat si nii la ngi xeeñ.
Ah, moo nar a xeeñ. Te man bëgguma koon ci combat bi.
Déedéet. Combat bi neex na torop.
Combat bi bëre laa bëggoon ndax ñaari mbër kaay mi leen boole.
Baye Mandiaye mais góosam boobu muy sànni day dëggal boppam xeex ak xale bi.
Day cokkaat, attention.
Loolu jeexalul combat bi.
Mu tëlaat na ko mais tel bii nii mënu waaw.
Waaw, nil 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 mooy xeeñ.
Jeex Jàmm tel bi muy tel est-ce que mën na tey daan Baye Mandiaye?
Ñoom ñaar bu ñu ñuulee, victoire u Jeex Jàmm la. Baye Mandiaye moo ko jiitu ci làmb. Ku la jiitu ci néegu lëndëm moo lay wan fi ngay toogee. Jeex Jàmm la, Baye Mandiaye moo geesu jël si ko. Kon moom Baye Mandiaye te moo génnoon dem Maroc uti ju doole ñëw, kon daa waroon confirmer, daa war a def ni Balla Gaye, boo génnee boo ñëwee da ngay confirmer.
Waaw, dëggantaan, état bi mel nii boo ko yoree boo ñëwee da ngaa war a xeex jeexal combat bi.
Waaw, dafa war a imposer.
Waaw, ndax boobu ba léegi yaa ngi dégg ma naan la dañoo war a woote xeex.
Waaye Jeex Jàmm tamit néewul doole.
Néewul kattan, ndax boo xoolee li Baye Mandiaye tante lépp da koo lalli. Moo tax ma ni la xale bi day yeewu 4 heures du matin.
Visite médicale di ko dugal, mu ne leen bés boo leen ko dugalee ma tekki sama ngeem, maa feebar, maay bëre ji.
Nee naa la kooku daa am jom, bis bi am na lu mu ko jaral.
Waaw, combat bi am na lu mu ko jaral.
Waaw, xale yi dañoo bëgg a bëre.
Man malaatam yëgoon naa ko.
Ndeysaan.
Waaye yëgu moo ne gars yi bu ko doon dugal médical mu lànk. Ndeysaan.
Ndeysaan, kii di Jeex Jàmm Jotoon na fee feebar.
ak ñoom nañ bëre.
Looloo taxoon
Feebar bu métti, ndeysaan.
Waaw.
Loolu tax moo tax jotu ñoo amal open press fële sa Grand Dakar.
Open press.
Waaw, open press bu mag sax la woote ndeysaan fee
Ñu daal di bind certificat médical ne dañ koy dugal, mu ne kon ma baleen damay bëre ji, ndax Baye Mandiaye xam naa ko.
Baba Ndiaye sax.
Bu ma bërewul ak moom mu ne dama koo daw te ah aka ma ko ñëwee jël na ko, dindi na ko. Wax naa la ko, Jeex Jàmm may ko dara. Lum tante rek Jeex Jàmm day bañ. Waaw, lum tante Jeex Jàmm bañ. Ah, luñ bëgg ña ngay demee wet. Bugul génn saako yi moom Baye Mandiaye bugul loolu. La ilaha illallah.
Combat bi gëm naa mu jeexee fii.
Dara mën naa am keñ.
War naa mën a jeexee fii.
Dara mën naa am.
Ndeysaan, victoire.
Fii ñu ko jàpp dara mën na fee am. Ñëpp victoire. Ah, match nul. Arbitre ba atte na. Ndax kii nga xamante ne nii moom mooy Jeex Jàmm am na ñetti avertissement. Ki nga xamante ne nii moom mooy Baye Mandiaye.
Ndeysaan, waaw, mooy lamb.
Xale yi nag jar nañoo bàyyi xel ci lamb.
Jar nañoo bàyyi xel ci lamb. Machine la. Ndeysaan, ni ngay tàcconte. Waaw, Baba Ndiaye ngi nii.
Ndeysaan, Baye Mandiaye ngi remercier fans yi, mu ngi remercier amateurs yi.
Ndeysaan.
Mu ngi bëggee supporters yi.
Waaw, lii lamb la. Lamb moo leen boole ndeysaan.